Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine. Nuyoon naa leen ci suba, may nuyuwaat nii rek Makhtar Lom Passe Partout, maa ngi lay béggee bu baax ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM. Da ngeen ñuy seetaan aussi tamit internet yi suñu page Facebook RFM l'officiel, seen journal des faits divers xalaas ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee su bu baax a baax sama waa ji, di leen ziar, di ziar Ndiaye, di ziar ñëpp rek, te naan leen yàlla na ngeen yàlla defal jàmm.
Démb de yëngal nga réseaux sociaux.
Waaw, muy duma seen morom.
Démb de sa waay teg Ndiaye teg Bane naan kii est le plus beau. Démb laa la wàcc.
Premier mi-temps moomoo Mais ñu ko gars yi di waxee.
Démb laa la sumil sàpp. Waaw, nga bu yee fi nekkoon premier mi-temps bi.
Waaw, moom moo ma doon dóor, mais ca fin wa xaw naa laa rey de.
Remontada.
Remontada.
Waaw, c'est que man góor ñee ma woote loolu.
Baan baan gi mel ni tuq sa band bu saan bëreer baan baan baan, may lire commentaire yi, baan baan baan.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar, du courage et puis nga demaat kiiwaat entraînement yi rek.
Amul problème.
Yàlla baax na.
Amul problème. Maa ngi lay delloo siyaar. Seetloo mel ni mbir ci jamono.
Loolu mu ngi suñu ginnaaw de.
Waaw, non, dama lay laaj de, doof koy pare naa ci.
Waaw, match boobu jeex na de.
Seetloo ñaari ñi woowee cim réew boo goog boo gas ay ñu ñaaw la ñuy doon.
Booga.
Boo gaa moo gis wala boo góos moo gis ñuy ñaaw ba dénk seen waa
Dañ leen di kekkantoo di leen wooyee
Non, man kenn wooyu ma boo gaa boo goos, dañ ne rek maa la dàq.
Est-ce que looloo tax ñu nga gagné démb?
Non, dañ ne rek maa la dàq. Waaw.
De gis naa benn boogaa bu dëkk ci Géejawaay.
Waaw.
Mook ñoom Balla Gaye ànd.
Waaw.
Boogaa boobu moom bu dee dëgg rek la yàlla bëgg.
Waaw.
Ñooñu moom keroog bu leen yàlla taajee lu dara du ci dëgg moom, boogaa moom dara du ci dëgg.
Ay boogaa
Yow tamit nag baana dàq Mohamed taaru baan xanaa cas communautaire lay doon.
Man Xam nga yi lijjanti ko.
Fu muy jógee? Taaru baan fu mën a jógee ci mim réew?
Baan.
Ñun xam nañ meer Ndoye.
Ndiaye, Ndiaye, ay waay Ndiaye, dañuy dem ci sponsor yi wala dañuy dem ci classe bi njëkk?
Foo bëgg ñu dem fa rek. Comme auditeur yaa ngi déglu.
Mbuus yi lan la woon?
Mbuus yi.
Waaw.
Waaw, loolu.
Waaw.
Waa ministère de l'environnement.
Waaw.
Ñoo xam ne sénégalais yi xalaas dañuy déglu, ñu bëgg fee jaar pour wax ak ñoom.
Waaw.
Moo di sachet plastique yi la ñu bëgg ñu di ko moytu, nañu ko bàyyi.
Waaw.
Nañu bàyyi dem di ko jënd. Nañu bàyyi nit jënd ci yow ba pare la nga koy defal nga defal ko ko ci mbuus.
Dañ koy tere.
Li muy yàq moo ëpp li muy defar ci environnement bi. Am na ay sachet papier yoo xamante ne ji moom grande surface yi léegi boo seetloo buñ la jaayee ba pare buñ la koy defal mbuus mañ la koy fañ la koy defal du doon mbuus. Parce que mbuus dañoo gis ne dafa bari lu muy yàq ci environnement.
Kon loi ba dugg na.
Loi ba dugg na. Te ay sanction ci topp bala ngay tooñ nag. Ci ay mbuus dong, gis nga mbuus moom comme taxa taxaw ca kanamu juge ba. Boo fa génnee
Fi mu ne nii yori bagage def ko ci mbuus fi nii sax dañ koy tere.
Dañ koy tere, jaay mbuus ak jënd mbuus dañ koy tere. Léegi nag. Tere wuñ ko ndax seen coobare bakkan, mais dañoo gis ne bàyyi mbuus ci réew mi mooy li gën ci réew mi. Gën ci waa réew mi. Moo tax.
Très important.
Beneen boo may wax parfum de classe BS. Boobu gars yi dañ koo sëxatoo ci tabaski gi. Xam naa gars yi war nañu indiwaat li nga xamante ne ji mooy collection parfum de classe BS, ndax dafa am pour góor, am pour jigéen.
Waaw.
Ba noppi li ci gën a neex mooy marché boo dem mën nga koo am. Xam nga loolu aussi moom moo tax gars yi gën ko bëgg. Parfum yëpp ci ay déclinaison la, tuddee ko ay numéro. Boo soxla nag ci parfum de classe BS mën nga ko am.
Bu neexee jeex de.
Mi ngi noonu.
Rawatina bu rombee xalaas.
Voilà, BK Gold seen basin yu baax yi waa kër Serigne KSS Trading, waa kër Serigne Saliou. Nee nañ tam xarit dañu jëm ak gaañi. Ak BK Gold yi buñ paree ñoog ñoom ba màggalu Touba. Lépp rek bëgg gars yi di sol basin bu baax, basin bu original, basin bu am qualité. Vite fait.
Vite fait.
Ko wax nawet wax ko, ndax xam nga réew mi ni mu bindoo. Nawet bi moom yooyu dañuy sonal. Ñu indi vite fait cuuraayu bant, indi vite fait crème boo xam ne sa yaram nga koy diw. Tàggoo ak ay yoo, mais également vite fait pompe. Loolu ñoom ñoo ko indi, waa kër sa établissement, waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ñu indil vite fait yi. Ñuy ay partenaires ci xalaas. Gars yi nag léeg-léeg dañ lay woo di la wax ne fan la ñu mën a amee li nga xamante ne ji moom moo di buñ bëggee jënd en gros, 77 555 11 11 ngay woote, wala 77 696 34 67, wala 77 441 06 38. Mooy vite fait yi du ñooñu la.
Am na solo noonu la de.
Kii la ñuy wax Abdou Sarr, Abou Sarr. Ancien international la football, dëkk ca Yaraax boori kër Oustaz Mor Thiam. Dafa magal nag, dafa xam naa wala naax yooyu paa yi dañuy xëy rek dem. Dafa réer, waa Yaraax koy wër dem ba léegi. Ab footballeur la woon boo xam ne daal dafa magal, xam naa ne dafa jékki-jékki rek dem. Comme ni ko sunu papa maam ñoo laaw defe woon temps yi, jékki-jékki rek dem. Dajeeg man.
Moom ban poste la daan football?
Ah.
Ban poste la
woon? Latéral.
D'accord.
Waaw, yàlla na ko yàlla nit.
Comme suñu maam la, nañ ko ñaanal mu feeñ rek, waaye latéral bu réer de.
Waxoon naa leen corona gi su Sénégalais yi sunu yaroo.
Latéral bu leer.
Corona gi.
Momatul ancien attaquant koy for.
Ay at ay weer waxoon naa leen sunu yaroo mu dem.
Ndeysaan.
Sunu yarul dina fi tabaski.
Yàgg fekk.
Waxoon naa dina fi korité. Dina fi tabaski.
Waaw, waxoon nga ko de.
Jeunes yi ñoo koy jël di ko wàll seen yaay ak seen papa ak seen maam yi ci biir kër yi nga xam ne demuñu fenn. Lii moom maal ko wax. Waaw, sunu yaruwul dina gën a tàkkarnaase de.
En tout cas daal li ma ci xam moom mooy.
Xam nga am na ci mbir moo xam ne gars yi ñu ngi koy jibal, autorités yi nañ ko teel a dagg.
Ah.
Gars yi ñu ngi koy jibal.
Waaw.
Autorité nañ ko teel a dagg. En quoi faisant?
Waaw.
Sang bu tedd bi Serigne Mbaye Sy Mansour, Serigne Babacar Sy Mansour dafa wax lu am solo. Nañ wax gaa ñi dëgg. Bu ca dëgg amee nañ ko wax. Mais bis bu Sénégalais yi defee seen bopp ci ne am na luñ ci waxul, am na dëgg ju ci am te kenn waxu ko.
Waaw.
Duñ leen wax lu ñu dégg.
Waaw, mais dëgg gi mooy corona gi moo toj àdduna bi.
Mais non, Voilà, dëgg du rombi nopp. Comme nee na baatu wax leen dëgg jib na.
Waaw.
Nañu génn wax nit ñi dëgg. Lañ ca mën a xam ñu xam ko ca. Mais gis nga bis bu Sénégalais yi jàppee seen bopp ne wopp si la cay dëgg gaa ñi waxuñu ko.
Waaw.
Duñ leen digal lu ñu def. Moo tax bu fekkente ne am na ci lu ñuy laam-laamee nañ ko génn wax.
Ah, mais
Xam nga kilifa
Ah, man de feebar na ma ko dégg woon ca dëkk ba Chine, di ko dégg Italie, di ko dégg France, muy faagaagal nit ñi. Ñuy alerter ñun nit ñi avant muy dugg fii ci dëkk bi, ñuy alerter mu dugg ci dëkk bi, ñuy alerter nit ñi. Feebar bi ñëpp xam na ni képp koy sénégalais, liir bi juddu bii ci guddi sax xam na ni corona ngi ci réew mi.
Loolu
Li koy moon li koy niñ koy moytoo, liir ba juddu bi xam na ko. Fi mu nii ku def lu la neex ak maa tey doo nga fi am.
Baan nit ñi ngi takk masque, ñu ngi raxasu, lépp ñu ngi koy wax. Li Njaay wax, nopp da koo dégg.
Waaw.
Bu dee am na luñ ci waxul la ni nanu ko wax.
Waaw.
Bu dee nag ñu ngi wax Waaw, mais loolu la wax kay.
Moom koy luñ ci waxul nañ ko wax. Waaw, liñ ci waxul te ban dama dégg li ñuy wax ci réew mi fii, moom la ñuy wax ci yeneen réew ya. Su fekkee nag daamu des nañ ko wax.
Ok, loolu la wax de.
Waaw, mais fii Sénégal nag moom, est-ce que dinañ dégg wax?
Sénégal day.
Takkal masque, xoolal Pire gee ma dëkk, ñu ngi may déglu, kenn takku fa masque.
Ak yëmbal, ak
maire yeeg paa yi nag moom dinañ takk masque.
Ak yëmbal.
Mais jeunes yeeg jànq jeeg jeeg ji kenn takkul dara. Fa laa jógee barki démb.
Ak yëmbal dem naa ca booy fekk leen ñu toog, may leen takk leen seen masque, ñu ne ma kon nuy lekkee yàpp, may leen moo ma jaaxal, maa ngi jéggalu.
Ci tabaski.
Waaw, ci tabaski Fekk leen ñu toog nii takk leen seen i masque.
Lànk leen def.
Nañu góorgóorlu ci geste barrière yi.
Léegi nag ñi xam nga jeunes yi la. Maire yeeg paa yi ko ci dugg biir këram ma nga takk masque.
Mais ñun ñett ñi toog nii di wax lu ñu tere takk suñu
Sama masque ngi nii.
Mais non, parce que non, déet, ñaar
Yéen amu leen, mosuma leen gis ngeen takk masque.
Bala mu ñuy dugal.
Waaw, man
Enquête, parce que am na ku ko laaj Parce que waaw, parce que am na ku ko laaj fii.
sociale bi. Man ak yow ñaata mètre lañ daan dante?
Mat na 2 mètres de.
Yaag ban ñaata mètre ngeen daan dante?
Mat na 2 mètres de.
Man daal sama man mosuma leen a wóolu.
Nga yaakaar ne man kan na su ko toll ne di dend ak baan mi nga xam ne fu ne ma nga fa.
Mosuma leen a
Man dama am confiance ci yéen sax.
Yow mi nga xam ne fu ne yaa nga fa naa dend ak yow.
Njaay.
Si Nañ dem ci classe bi njëkk.
Njaay. Jabel Cissé mii.
Waaw.
Côte d'Ivoire la nekk. Benn sëram moo dajeeg benn waaye sénégalais. Yërëm ko, fat ko, ni ko nag man ngeen jigéen laa, dama lay dénk sama frère bi mu dëkk ak yow. Déglul ba mu dëkk ak moom.
Waaye man dama fi amoon benn problème bu ma la bëgg soumettre. Maa ngi lay woo depuis Abidjan. Doudou Gueye laa tudd, sénégalais la. Dafa am sama benn cousine bu nekk fii. Je peux dire que pratiquement moo fii suma kilifa fii ci Abidjan. Parce que man dañ ma fi affecté bees quoi. Maintenant, 2 à 3 semaines de cela, benn jour mu woo ma, indil ma benn xale bu góor bu tudd Jabel Cissé, dëkk Sédhiou, ak seen kër bi nekk Sicap Amitié 3. Naa la yónnee carte d'identité, naa la yónnee lépp. Ma yor ko suma kër, bu lekk ñooy bokk lekk, naan ñooy bokk naan, même ataaya ñooy bokk ataaya. Xam nga, def ko comme suma frère, parce que ki ma booleeg moom, d'une part sama cousine la et puis sama kilifa la fii aussi, parce que moom may toggal et tout ça là. Bon, ma accepté ko ba démb. Booy bi def na fi 2 à 3 semaines. Démb yenn saa yi damay guddee wàcc parce que man je suis un directeur commercial d'un hôtel nekk Grand Bassam. Maintenant bi moo ko indilee aussi, comme man parfois damay teel a wàcc parce que pratiquement on est resté 3 mois sans travailler ak confinement bi, donc le travail est trop pour le moment. Yenn saa yi damay wàcc ay 21 heures, ay 22 heures, yenn saa yi ma dem ay 23 heures. Et maa ngi Abidjan, suma hôtel mi ngi Bassam, xam nga. Donc de telle sorte que ma jël benn caabi ma jox ko ko, ni ko comme damay guddee wàcc, pour man jaxu moo ko indi te kooku suma kilifa la, def ni ma doomu tantam la ak yaayam am moom xaritam la et tout ça là.
Ma def xale bi comme du xale sax, parce que il est né en 80, il est né en 80, il a 40 ans, du xale. Naa la envoyé tous ses coordonnées. Ma def ko comme suma rakk. Ba démb, à ma grande surprise, bi ma wàccee 13 heures, ñoo añandoo, naan ataaya, mu gunge ma ba ma jëlaat suma taxi, ma dem liggéey. Lekk moom xam na fi may denc suma xaalis, parce que dajale dama yoroon xaalis ci biir suma kamoot. Je te jure que il m'a tout pris, lépp la ma jël, 1 million de francs, il est parti comme ça avec. Te bëgguguma def lu ñaaw. Dem naa PJ nag, j'ai porté plainte. Maa ngi koy envoyé, mais bu ma ko envoyé message, dana ko lire mais du tontu. Maa ngi koy wax taan wax bu waxu jullit ak moroomam, parce que bëgguma def lu ñaaw. Dinaa la yónnee nag ay pièces am yëpp. Génnagul Abidjan nag parce que frontière yi dafa tëj, mais fi mu dëkk ak Sénégal, comme xalaas ñëpp dañ koy déglu, macha Allah. Parce que amoon na compte Orange, te fii Abidjan compte Orange boo koy am dañ lay identifier. Et bi ma demee Orange ce matin avec l'aide de la PJ, ñu jox ma un papier, ci laa dem ñu génneel ma filiation et tout cela.
Da koo fat. Sœur baa ko indil. Man nag bi ma waxee ak moom Ndiaye, nee naa ko waa mais sa sœur bi fu mu xamee waa ji?
Waaw, loolu question la.
Waaw, fu mu xamee waa ji ak ñoom seen. Waa ji daal ni ma waxee turam ak carte d'identité ni ma ko gisee ak fa mu dëkk, mooy ñooñu nga xam ni suñ la nuyoo fii ci dëkk bi, da ngay jaxasoo, ñu jël la nga yor. Kooko coow côté yooya, maanaam ca ñooñu la bokk.
Yow noo ko xamee?
Waaw, non, xam naa, man dama ko yàgg di ki yàgg di njaw di njaw rek. Waaw, dama xoo xam rek. Li ma gisee daal tur waak fa mu dëkk ak maanaam Cosaan léegi yooyu.
cosaan li quoi.
Voilà, coñ foofu la dëkk. Waaye ñëw Côte d'Ivoire.
Ñi gërëmalaate.
C'est que nit ñi ñoo war a bàyyi gaaw a fat nit.
Yërmande.
Dëkk bi 2020 lañ nekk, nekkatuñu léegi 1982. Ku jóg ñu fat la, ku ci bàyyiwul ku jóg fee nga fat ko, di nga tëdd bu guddi ka nga fat sëppali ko jaan màtt la nga dee mu dem. Man dama fatul ma Samba, fatuma ma Demba. Ñi gàmmoog ñi raas dem dañoo bokkul. Nit ñi nan la xas nga Abba soo waxee mu ni waa dañ lay nan la xas fii, soo defee lu baax sax dinañ la xas. Nit ñi soo jëloon ay robinet jamaa defal leen ko seen biir kër yi sax dinañ la xas. Soo la yeewoo may ko koo dajal may ko 10 000 sax dinañ la xas. Soo xëyee mayoo kenn dara dinañ la xas. Defal li dal sa xel te ñu xas la.
Mais bi stop mooy koo gis mu tumuranke rek daa wàcciw yoonam. Ñi ngay gis ci mbedd mi ñuy fanaan mbeddi Ndakaaru yi, am nañ fuñ dëkk, am nañ dëkk buñ cosaanoo, juddoowuñ ci mbedd, dañoo wàcc seenu yoon, jóge seenu dëkk, ñëw sànjaafu tumuranke moo waral nga leen di gis ñuy fanaan ci mbedd yi. Mais kenn ku nekk am na foo jóge. Bon, ba mu des ñaanut ak seen xel, parce que ñoom tey leen ci kër yombul. Koo gis mu tumuranke rek daa wàcc yoonam.
Ah, kii de Russie leen ñi booy yi de Russie leen nekk, ñu tëj leen fa kaso.
Lu xew Russie?
Déglul.
Ñaar lañu fii nii, ñoo ngi fii nii ci camp immigration bu Russie. Fii ñu nekk nii ak Moscou 64 kilomètres la. Depuis janvier ba léegi ñoo ngi ma téye fii. Kii nii moom itam février la fi dugg ba léegi ñoo ngi ñu téye fii. Waaye di ñaanaat sunu autorité yi, son excellence président de la république du Sénégal, monsieur Macky Sall, ñoo ngi koy nuyu. Jàppale ñu. Laahi wa rasuli ba ñu mën a delluwaat suñuy njaboot. Ay doomu sénégalais lañ, ay citoyen sénégalais lañ. Dañu génn juste rek ngir am yaakaar ci ne buñ ñëwee fii mën nañ fi am sunu teranga moo ñu andi fii. Waaye ñëwuñu fi ngir def safaan wala def loo xamante ne dëkk bi, loi dëkk bi da koy tere. Au contraire sax jàpp ñu ci yu mel noonu, sunu këyit moo jeex, ñu téye ñu andi ñu fii. Maa ngi sàkkuwaat ndimbal bu baax ci autorité sénégalais yi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla teg sunu kanam, ñu dimbale ñu ba ñu mën a génn fii delluwaat sunuy mbokk. Ñaar lañu fii nii. Donc moom itam naa ko jox moom itam mu waxtaan ak yéen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp. Yàlla def ñu ñaar ñoo fi sénégalais. Bon, boobu ba léegi ñu bëgg a dellu Sénégal. Di ñaan rek ñu dimbali ñu autorités yi comme ñu ci taxaw ñu gën cee jàpp ba Yàlla yombal affaire yi ban mën a génn fii ci jàmm, ndax sonn nañ fi, ndax fii nekkuwaay bi ni mu mettee mënoo leen wax lépp. Xam nga ni ku daan xëy suba génn sa kër di dem ba 11 heures wala 10 heures ci guddi ngay door a dellusiwaat, tey ñu tëj la benn place 4 mètres carrés boo xamante ni dañ ciy def presque 24 heures, parce que une heure temps lañ lay may pour nga mën a promené wu ci biti, te biti ci biti fi ngay promené wu ay gris la lañ lay wër policiers yi, ba une heure temps bi jeex nga duggaat ci biir ñu tëjati la ba suba. Xam nga dara gënu ko metti, te rey ñu nit, jaay ñu drogue, sàcc ñu, defuñu lu ñuy tere, ay këyit dong la. Visa yu jeex ñu waroon a prolongé, prolongé wuñ ko, yooyu ci la ñu jàppe affaire këyit. Fi ñu doon liggéey la ñu fekk. Di ñaan yéen ñi nga xam ne yéen ñu mën a jàppale te mën noo taxaw autorité yeeg yëpp ak ambassades yi ñuy taxaw tey taxaw taxaw ñi ñuy taxaw fii Ñu gën ñoo jàppale ñu gaaw a génn fii ci jàmm, ndax xam nga ni 7 weer dafa bari. Loo xamante ni ba ngay door a dugg dañ ne la woon boo amee 2 semaines wala un mois ñu yóbbu la, nga dem ba def fii 7 mois déjà, xam nga ni metti na, te nga bàyyi yaay, bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi mag ak rak. Waxuma dara, mën ngaa ñàkk fii sa wér-gi-yaram lu nekk, ndax Ibrahima ngi nii, nattu bi ki fi dal, gis nga baaraamam bi fii la daggee, yeneen ak yeneen ak yeneen. Man mi sama bëñ bi rek damay sonal torop, boo mën a nelaw guddi ak yeneen ak yeneen. Ñu bëgg rek ngeen jàppale ñu te Yàlla tax, taxawu leen ñu bañ gaaw génn fii ci jàmm. Man mënumaa wax, moo tax sama xol kii na, xaar ma jox ko.
Voilà, moom xolam dafa kii, franchement mu ngi jooy sax, ay rongañam mu ngi kii sax. Ko Russie fii dafa doy waar, doy waar boo xamante ne boo fi duggul, boo fi ñëwul, mënoo ko xam, wala tant que ñoom nekkoo seeni loxo doo xam ñii seeni jikko dëgg dëgg dëgg. Xarit yoo xamante ne dañuy jógee Moscou ñëwoon fii nii pour bëgg ma gis ay ñenn ñi nekk ay Sénégalais. Biñ ñëwee ba ci bourse porte bi, gardien yi nekk foofu noonu dañ leen a boo leen ñu joxee 10 000 roubles, boo leen ñu joxee 10 000, ñu bàyyi leen ngeen gis ko benn 15 minutes, parce que ñii dañ leen doon laaj xaalis ne boo leen joxe xaalis ñu may leen ngeen gis leen benn 15 minutes. Respecté wuñu daal nitu ñuul moom, franchement. Russie defuñu la sax ngay nit. Le fait que ma dugg oto bi wàcce ma, ma ñëw, bi ma tegee sama tànk ci porte bi dugg rek, parce que guddi la woon. Waa ji bi ma duggisee rek maak ak yeneen i étranger ñoo xamante ne ay Arménien, Ouzbékistan yooyu, Tadjikistan. Waaw, man kese maa fa nekkoon nit ku ñuul. Bi ma gisee rek mu daal di yuuxu ne andiwaat nañ fi beneen golo. Waa ji wax loolu, affaire bi tuusi ma nag, naqari ma lool, wax dëgg Yàlla. Ci laa ko ne man xanaa yow ma nekkee golo, yow xanaa mbaam xuux nga. Ma wax ko lool. Bi ma waxee loolu, automatiquement ma toon waa ji naan man Russia eta Russia, Russie c'est pour les Russes, yow yaa ñëw sunu dëkk bi. Ma ne ko waaw, man bu ma ñëwee seen dëkk bi dafa war a mën a tax yow nga manqué ma respect ba di ma wax loolu quoi. Parce que ñii nga tàbbi seeni loxo, ngay dund ci liberté, nekk seen biir dëkk bi sax dafa metti, waxuma laa nga ñoom ñu téye la nag. Yaakaaruñ ci kenn nag ginnaaw Yàlla ku dul ñi nga xamante ne ñoom lañ jiital, ñoo xamante ne ñoom bu ñu waxee dinañ leen déglu ci wàllu comme diplomatie yu demee nii daal.
Dégg nga. Ñu ngi Russie, sonn nañ lool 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 lool. Ña ngi ci biir kaso, waaye li leen jàppee mooy seen këyit a jeex, ñu jàpp leen.
Lu ma la wax fii sànq. Ñaare koo gis mu tumuranke rek daa wàccu yoonam. Léegi ñoom luñ bëgg?
Ah, nee neen daal dañ leen a bëgg a jàppale pour état Sénégal jàppale leen ñu mën leen a libéré, ginnaaw sàcc ñu fenn ñu defuñu dara, seen këyit daal ñoo jeexoon, ñu ramasse leen, tëj leen, ñu ngi bëgg a yàgg ca kaso ba, te la ñuy dund ci biir kaso ba metti na.
Bu ko état bi mënee na leen ci dimbale.
Waaw.
Bu fekkee mën na ci dara.
Waaw.
Xam nga noonu koy lijjantee nag.
Waaw.
Na leen ci dimbale ñu indi leen fii ci réew mi. Mais gis nga baan. Réewum jàmbur boo fa demee am yu muy tere, boo ko defee, lu la ca dal muñal ba mu jeex.
Sénégal donc leen lay muñale yéen.
Ñoom xam nañ Russie.
Waaw.
Ñoom xeetu Poutine yooyu xam nañ leen.
Ñàng na, dégg nga leen di wax. Dafa wàcc rek waa ji ni ko waa golo. Mun ko yow mbaam ko.
Nañ beneen golo.
Doy na waar de.
Du Poutine moo defoon couvre-feu, génnee xaw ma segg yi ci dëkk bi.
Du ay segg moom, kiiwam yi, militaire am yi. Noonu la ni woowee les tigres, mooy armée bi. Donc mooy da génn ay 5000 rek, mooy génne na ay tigres, peut-être ni ñu ko bindee ci presse bi.
Mais dañ ko boole ci image.
Waaw, mais xam naa ne waa presse bee koy def, mais ñoom noonu la ñu woowee seen armée bi.
Waaw, moom xam nga am na maamam mu fa nekkoon armée, ci armée boobu la nekkoon quoi. Suba naa la indil benn xale boo xam ne Jurbel dafa nekk ci buntu kër gi, beneen meer jël ko teg ko ci saret yóbbu.
Déedéet, ànduma ak loolu yow ci loolu de, du indi xalaas boobu rek de. Suba indil ma xalaasu.
Bi ma la joxoon noonu. Xalaas boobu waa ji wax lu ma wax Njaay.
Njaay.
C'est que lim ci wax dafa ëpp. Ne waa ji nee na ma. Ndoye Bane, damaa bëgg wutal ma jabar.
Déedéet, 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 déedéet.
Do tuuti laa ci ñam pour gars yi mën a kii.
Waaw, nu may ko tuuti.
Nee na moom jabar jiñ ko may xale la. Du joueur. Maanaam football, maanaam ci wàllum football daal moom dafa crispé. moom na du def ay passe ay en profondeur yooyu.
Ay passe en profondeur yi muy bëgg.
Nee na naa ko wutal jabar joo xam ni day njaxlaf ba niroog ku gën a njaxlaf équipe nationale.
Ku am 35 ans ba 40 ans.
Suñu défenseur bi Kouyaté. Koulibaly.
Waaw.
Déedéet, Koulibaly njaxlaful équipe nationale bu Sénégal.
Waaw.
Gànnaa ci gën a njaxlaf.
Voilà, ki ci gën a njaxlaf nee na naa ko wutal jabar ju njaxlaf ju ñor xom, ndaxte ki mu yor nee na ma Ndoye Bane ki ma yor daal man daal li ma bëgg joxuma ko.